Rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu suñ borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonentam ak i ñooñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba ak képp ku méngoo moom. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu mbokk yi seetaan yépp, nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci seen télévision As-Samadiyya TV ci xadisu bis bi. Tey nag xadis bi ñu leen indil mooy xadis boo xam ni Abu Hurayra moo ko solo. Mu ne: inna Allaha taala la yudxilu bi luqmatil xubsi wa xabdati tamri wa mislahu mimma yanfaxu al miskin salaasatun aljanna: al amiru bihi wa sawjatu al musliha wal xaadimu lati yanaawalu miskin. Xadis bi xadisun saxiix ala sharti Muslim. Xadis bi Attabaraani yu indi na ko ci al Awsat, Alxaakim moom itam indi na ko. Xadis bi tamit Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu indi na ko ca Masalikul Jinaan, wax ne: wa fil xadisi anna dal jalaali yudxilu yowma algammi wal ahwaali bi luqmati alxubsi wa qabdati tamri wa kulli ma yanfaxu miskinan xadar salaasatun jannatahu fa yadxuluun minha bi iznin min ilahi alaalamin, hum saaxibu albayt alladi amara bih wa sawjatun muslihatun faltantabih wa xaadimun yaxdimuhum wa kullu za tafaddulul karima raahil tafaddulul karimi wa kullu za tafaddulul karimi raahil maqta. Sëñ Tuubaa nee na fil xadiis, ñëw na ci xadiis ne Yàlla mi borom màgg gi, bis pénc ba, bisub njàqare ba, bisub tiitaange ba, dana dugal ajjana ci tibu mburu wala ngëbu tàndarma wala lépp luy jariñ miskin ñu nga sarxe ko. Suñ borom dana ci dugal ëllëg ajjanaam ñett: borom kër gi dig lañu sarxe, ak soxna si nga xam ne moo jël sarax ba jox ko mindaan ma wala jox ko booy ba mu dem jox ko ko yelwaan. Ñett ñi ñépp sun borom dañ leen dugal ajjana. Kon xaddis bii day wane ngëneelu sarax, sarxe ak njariñ yi sarax am, ba lépp loo sarxe, donte dafa toll ne benn ngëbu tàndarma wala dogu mburu, nga digle ne nañ ko sarxe, yow boroom kër gi, soxna si dagg ko jox ko kenn ci ñiy liggéeyee ci kër gi, mu dem jox ko ka yelwaan. Yow boroom kër gi, ci sarax boobu sun borom dala ci dugal àjjana bu ëllëgee. Soxna si, sun borom dugal ko ci àjjana. Ki doon dem di yóbbu sarax ba tamit di ko jox ki ko aajowoo, moom itam sun borom dugal ko ci àjjana. Kon xadis bii mi ngi noonu, xadis bu am solo la buy wane njariñ ak ngëneel yi nekk ci sarxe. Xadis bi wax naa ko, Alxaakim indi na ko ci al Mustadrik, mu jógee ci min xadisi Abi Hurayra. Kon li ñuy déggee ci xadis bi mooy njariñ ak ngëneel ak tiyaabo ju bare ju yaatu ju nekk ci sarxe. Yow mi dig la ñu sarxe, suñ borom mën na caa dugal àjjana. Waaye soxna si ko génne jox ko ku ne ci kër gi, mu dem jox ko ko yalwaan, yéen ñaar ñëpp it suñ borom mën na leen cee jéggal. Loolu nag day wane ngëneel yi nekk ci sarxe. Kon mbokk yi, ba ñu tàmbalee léegi xadis bis bi ak léegi, gis ngeen ne bañ tàmbalee ba léegi xadis bu ñu fi indi rek danañ fekk Sëriñ Tuubaa wax ko, indi yaxu xadis bi, def ci istidlaal wala mu def ko iqtibaas wala mu way ko, lu mu ci mën a doon rek. Loolu lay tekk ne sëñ bi radiyallahu taala anhu ay waxam yépp alquran la, ay waxam yépp xadisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Moo xam muy mantuux ba wala muy mafhum ba wala muy mantuuxu aaya wala muy mafhumu aaya. Kon mbokk yi, mën nañu yem fii tey ci seen xadis bis bi, ba beneen yoon ñu ñëwaat ak yéen ak beneen xadis. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.